Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa leen, di leen ziar yéen ñëpp, di ziar ñëpp. Donc dama ñëw di wax ci sama boy bi muy El Prési, ndaxte y a même pas jour bi nga xamante ni ci lañ kii affaire pro bi tribunal bi. Man ma toog, ma woo Pape Moussa Sow, ñuy waxtaan. Pape Moussa Sow, ma ne ko: mais booy, man Amadou Ba dama ko gëj a dégg, gëj naa ko dégg trop trop trop, ça fait maintenant yàgg naa. Mun ma effectivement yaa ma min moom mi ngi ciy soog a bàyyi xel, c'est vrai que gëj na ko dégg. Man ko affaire yi bu amaan bu jugé da nga koy gis ni day ñëw leeral, moo ko sa TikTok leeral lu baree baree bari. Donc man dama ko gëj a dégg, ça fait quelques, mais ma ne ko est-ce que nekkul ci affaire u Diomaye bi, comme moom mooy mandataire Diomaye bi, est-ce que dafa nekk ci affaire u Diomaye bi, affaire yu demee noonu quoi? Mun ma effectivement wax nga dëgg. Pape Moussa Sow, ñu waxtaan ci le même jour, xamuma la lendemain ma gis booy El Prési, sama booy bi, def vidéo wax ci comme si Amadou Ba dafa feebar, affaire demee noonu, wax ne nañ ko ñaanal demee noonu. Ak bi ma ko seetaanee, ah bon, après ma ni waaw, bon, peut-être xam naa noonu lay demee quoi, parce que vraiment Amadou Ba lii am nii te génnul wax, c'est doy na waar. Ma jàpp ni booy bi dañ ko induire en erreur, parce que gis naa léegi Amadou Ba def ci page Facebook am, bind def photo booy bi. Photo bii ma dugal nii sax Amadou Ba moo ko dugal, moo tax ma copier ko nii pour dugal ko. Man dama jàpp ni Amadou Ba peut-être bu xamoon booy bi du bindee nii mu bindee nii, wala du waxee ni mu waxee, parce que booy bi dafa juum, ah dafa juum comme ni ma mënee woon dal man, mën a dal keneen ak keneen ak keneen ci ñun. Parce que mën nga am koo wóolu, sa informateur, comme wóolu nga ko, am nga ci moom confiance, mu xamal la ni diw dafa feebar, nga def ci vidéo wax ni nañ ko ñaanal na, parce que waxul ci vidéo am lu grave. Xëy na Amadou Ba jot ay appels yu bëri, peut-être nit ñi ay wax ko da nga feebar, da nga feebar, xëy na mu ñëw rek bind nii. Mais bu jëloon penu informé, xam tuuti booy bi, jéem ko jot téléphone, xool page bi, dina xam ne booy bi c'est un patriote comme ñun ñëpp, ku engagé. Te man dama respecté patriote nekk Sénégal, ndax ñoom ñoo gën a am risque que ñun ñi ne fii, ñoom ñoo gën a exposé. Moo tax man ma am respect ci ñoom. Te booy boo ko suivre da ngay gis ni mi ngi dafa engagé lépp luy manifestation, fépp fu ñu taxaw, temps yëpp daf ko def ci parti bi, ndax bëgg Ousmane Sonko comme ñun ñëpp. Donc li ko dal mun na dal suñu président Ousmane Sonko, mun na joxe information moom te baaxul, juum la, ñu induire la en erreur. Moussa Diop, maître Moussa Diop, looloo ko dal, mun nañ ko induire ko en erreur, jox ay information boo xam te ni xamul ndax baax na wala baaxul, mais wóolu na source am mu wax ko, xamul ndax ñooñu dañ ko induire en erreur. Loolu mun na am. Booy bi dafa juum kese, te xëy na dina génn après expliquer, jégalu. Mais dama gis ci ay groupe WhatsApp yi ma bokk, ñu dugal photo booy bi, gars yi di wax ay wax yoo xamante ni entre ñun patriote, peut-être balaa ngay wax dara sa mbokk patriote, demal nga xool. Man jàpp naa ne Amadou Ba li mu posté noonu, su xamoon booy bi du ko posté, su suivroon booy bi du ko posté, bu doon toute information ci booy bi du ko posté. Booy bu bëgg Ousmane Sonko la, booy bu engagé la ko ñun ñëpp, nekk biir Sénégal, exposé boppam. Donc dañ ko induire en erreur, moo xam ne Amadou Ba dafa feer, wax ne nañ ko ñaanal mu jug, wax wax yu rafet sax la wax ci Amadou Ba. Donc je pense que ni man réponse bi Amadou Ba def, pour man daf c'est trop sévère envers booy bi, peut-être daf ko xamul moo tax. Donc nañuy jàppalante suñu biir, bañ di xalabante, bañ di dóorante, ku nekk ci bañ di jël morom kii di dóor ci moromam. Erreur la def juste. Bu ñu jot ay information, nañ koy segg, di ko seggaat balaa ñu koy wax. Des fois même bu dee ki nga wóolu wóolu moo jox information, jël sa temps nga xool bu baax a baax balaa nga koy dugal. Mais booy bi c'est un patriote, ñu jël lépp ñu teg ko ci suuf, après on avance, parce que li nekk suñu kanam buñ toog ba tey jii ay détails. Parce que gis naa groupe WhatsApp bi bëri, gars yi commencé ci ko dugal, xanaa WhatsApp bi ci kanam, TikTok bi ci kanam tuuti, gars yi nañ commencé di ci dugal, ku ci ne di ci wax. Mais nañu xam ni ku ci wax na nga wax loo xam, vraiment jàppale booy bi te xam ni c'est un patriote, erreur la, juum na, donc ben mais on avance comme ñun ñëpp. Am mun naa jox information juum, mun naa joxe information wax loo xam te ni ki ma ko wax information dama juum, su ma paree damay xam ni dama juum. Mun na dal ku ne, mun na ku nekk ci ñun. Mais ma koy encouragé booy El Prési, balaa cee kenn wax dara na nga dem ci page am nga xool bu baax, xam ni c'est un patriote, xam ni jàmbaar la. Man pour man Amadou Ba, communication bi def jëm ci booy bi c'est trop sévère pour man. Mais bon, lépp c'est nous dans nous et ñu jéem a teg lépp.